Moom ñëw na ci Parti socialiste. Xam nga Parti socialiste moom ña ngay xeexoo seen biir ba léegi. Aminata Mbengue Ndiaye moo nekk ca bopp ba. Bon, ñoom Alioune Ndoye ak ñoom ñi si des. Ku si nekk ñu ngay wax Abdoulaye Wilane jéem na dajale ba sonn. Waaye daal Parti socialiste mu ngi noonu. Nee nañ la bataille de l'héritage est lancée. Kan mooy donnu Parti socialiste? Est-ce que Aminata Mbengue Ndiaye day wéy nekk ci bopp bi? Wala boo ko dañuy indi ay jeunes pour ñu yore ko? Lan mooy doon position wu ancien ministre Serigne Mbaye Thiam?
Mbaye Thiam, oui.
Voilà, donc Parti socialiste daal mu ngi ci guddi gu bët setagul. Nekk na loo xamante ni nag xam naa ci fan yi ni ñëw ak seen manifester ak yooyu dina am loo xamante ni dina ci gën a leer.
8h23 minutes, Oustaz Mbacké Sylla, comme que dafa am urgence yoo xamante ne dañ ci war a dem, Pape Cheikh, ci le fonctionnement des écoles coraniques ci nga war a def càmbar. Xanaa dañ ciy def benn introduction bu ndaw rek pour permettre à Oustaz Mbacké Sylla mu wax ci laata ñu koy yeewi. Lan tey ji lan nga ñu indil ci càmbar?
Waaw, li ñu bëggoon wax foofu moom mooy Alquran au Sénégal, le Coran au Sénégal. Alquran, jullit bi li mu gëm moom mooy waxu boromam la. Waxu Yàlla moo nekk ci Alquran. Yàlla moom nga xamante ni moom mooy ki jiitu, moom mooy ki mujj, lépp la xam, dara ump ko. Passé ak futur amul ci moom. Ci Alquran dalay wax li amul woon balaa sax yow ngay am. Di la wax li nga xamante ni mooy am boo génnee àdduna. Donc Alxuraan nekk lu ama am solo ci bëtu jullit bi. Jullit bi mënul dégg diineem te déggul Alxuraan. Ci Sénégal nag mu doon ñoo xamante ni boo doon xool ñi gën a dégg Alxuraan, ñu gën a jàng, gën ko fonk ci àdduna bi, ay Sénégalais dañ ciy bokk. Muy démb ak tey. Mais boo dee xool tamit ay jullit yu gën a réere Alxuraan, ay Sénégalais dañ ciy bokk. Mu doon loo xamante ni lu ne nga siy gis. Variation bi, ñenn ñi sax xamuñu lan moo tax a jóge, lan moo tax a jóg téere bi. Ñeneen ñi boo lu ñu gis mu am caractère arabe, jàpp nañ ne Alxuraan la. Boo bindoon sax benn roman fii, bind ko ci arabe, dañ la naan lii Alxuraan la. Parce que no foofu lañ toll. Kon mu doon Sénégal boo xamante ni lu varié la. Ba ci tamit ni ñu koy jëfandikoo. Alxuraan dafay nekk lay pour yow wala lay contre yow. Loolu tamit doon loo xamante ni lu mat a ràññee la. Kon loolu lañ bëggoon def ci càmbar yi, le Coran au Sénégal.
Dinañ ci ñëw kon donc ci kanam, Oustaz.
Waaw, le Coran au Sénégal, ni mu ko waxee de am na solo. Rawatina sax li mu mujj daaneel léegi, day doon aw lay. Ñeel la nga di ko joxe wala mu jàkkaarloo ak yow. Leneen li mu wax it lu am solo la. Alxuraan ci réewum Sénégal lu ñu fii ndamoo la. Bu fekkee ci man koo jàng yàgg na lool. Ndax sax duggug Alxuraan ci Sénégal di topp mbeeg duggug lislaam ci Sénégal, loolu kenn xamul ñaata junniy at la. Mu nekk loo xamante ne dañ ko daan tiitaroo, daan ko damoo. Defe naa sax jamono yi ñuy tuumaal sax di wax ceddo ceddo, jamono yooyu sax teewut nitu daara, jàngalekatu Alxuraan dafa nekkoon koo xam ne dañ koo fonkoon. Biñ ñëwee ba ci modernisation bi ñëw, génn ci àdduna bi, dem di jëlee ay concours. Concours bu ne, maanaam Coupe du monde bii ñu dem tey tiit suñ diggante France, bu doon Coupe du monde Alxuraan bay bon seen xel dal, ndax bu suñ booy yi demee dañ koy jël rek indi ko. Kon ñun suñ diggante Alxuraan lu yàgg la. Réew mi itam ñi fi mas a teral Alxuraan dañ leen daan teral. Dañ daan wax sax ne bu nit masaana mokkal Alxuraan ci biiru famille, jàppal ne kooku moom affaire am baax na. Bu accès dañ koy sampal kër, dañ koy defaral néeg, dañ koy may soxna, dañ koy bayal sax toolu àllarba, parce que dafa mokkal Alxuraan ci biir famille bi mu nekk. Léegi nag bi ñu ñëwee ba mokkal gi bari, lu bari yomb rek ñu tàmbali koo desal ginnaaw. Li Pape wax léegi ne buñ bindee sax journal boo xam ne arabe lañ ko bindee, nga xam ne tey yaa ngi ci doon wax coowul affaire lii. Xam nga mënoon ngaa def journal arabe tey bind ko arabe, nga traduire li Basir bind. Boo ko doon wax tey mën nañoo jàpp ne li ngay wax sax Alxuraan la, dañ koy barkeeloo. Loolu du xas, du ñàkk a xam, mais fonk guñ fonk Alxuraan la. Suñ mag ñi ñoo fonkoon Alxuraan, fonkaale ko làkku arab wi, ndax Alxuraan ji mu wàcc. Réew mi ku fi mas a xees sax, ñu xoole la ndeysaan bokk gi nga bokk Yonent saa sallam doon ab naar, day tax ñu fonk la fonkeel goo xam ne geneen fonkeel la. Léegi càmbar ko nag, li ci am solo te ñu war koo def mooy li ci tàmbulee dugg, li ci tàmbulee dugg moom laa doon wax léegi. Gis nga àdduna lépp dañ koy organiser. Dëgg gu ñu organiser wut, fenn wu ñu organiser moo ko ëpp doole. Nee nañ Sëñ Babacar moo ko daan wax. Léegi nag daara Alxuraan, jàngalem Alxuraan ci li ñu war a organiser la bokk, ci li état war a am courage dugal ci bëtam di ko xool ci la bokk.
Waaye li feeg ñu ngi ko jàppe wujju ba moom saa yu waxee ci daara ñu ne day xeex daara. Moom itam saa yu jox daara mel ne kuy may daara, mel ne ku lay sarax, mel ne ku lay dimbali. Waa daara dañuy jàpp ne sa yoon nekku ci parce que say subvention ñëwut ci ñun.
Mais pëccëxoo bi ci nekk nii, pëccëxoo jar naa dimbali de tamit.
Voilà. Pëccëxoo bi Waaw, mais bu fekkee bu lay dimbali day mel ne ku lay may xaalis ci budget bi, dalay sarax. Ne la yeyoo ko. Man ma jàpp ne ki bëgg a jàng tubaab moom école bi dañ koy tabaxal. Ba buy taw du tooy ndax tubaab bee defoon loolu ndax bëgguñu jàngu làkkam. Recruter ko ay jàngalekat di ko fay. Léeg-léeg sax ñu may ko sax ay fourniture bu école di tijji di ko promouvoir. Bu noppee ñu ne ko kaay liggéeyee fii. Kee ñu ne ko yow demal jàngi loo mën a jullee. Mbàkke si la toog ci koñ bi di jàng, préfet di ko fi romb, waaye moom xamul ñaata xale la yor, yoonam nekkul ci moom. Budget maire bi pour moom waru cee am. Bis boo taalee télé bi naan ko sa daara ji nangam, mun la yow sa yoon nekkul ci man. Koo bëgg a régler da nga koy reggal ba noppi, da nga ciy dugal sa loxo ne leen li ci war danaa ko def, kon yéen def leen li leen war. Bu ngeen deful li leen war, ma dal ci seen kaw, bu ko defee ñu mën a tegu ci raay bi.
Beneen thème bu ma bëgg ñu aborder ko balaa ma lay yeewi mooy wàllu mystique.
Mystique, waaw.
Dinañ ci ñëw parce que sunu débat tàmbaleegul.
Dëgg la.
Wàllu mystique, gis nañu benn mbër daal di sangoo ay muus. Ay muus yu ndaw.
Waaw.
Muy loo xamante ni image bu wër àdduna la, ñu fàttali ni CNG dañ ko sax daal di sanctionné 6 mois. Image yooyu bi oustaz bi nga ko gisee, lan lañ ci mën a wax?
Defuma dara, image bi man kiiwuma de, parce que xam nga loolu xëy na image mooy door a am.
Oui.
Waaye ñun moom suñu mbir ak ay mystique ak yooyu ñoo ànd.
Ah bon?
Fii moom Yàlla xam ne nit ñi sangoo nañ fi lu ne.
Saa yi ngi ree.
Moo dañ koy door a filmer rek, waaye ñun lépp la ñu sangoo fii. Lépp lépp gars yi dañ koy, gars yaa ngi sangoo roy muus de, moo wax la ko tey. Dañ koo filmer wul rek, del xool bu subaa da nga gis ko fi sangoo ay lëg laa la waxee kaña. Parce que xam nga léegi réseaux sociaux mooy génnee li nga xam ne ñun ñoo ko doon dund. Mais lu bees amu fi. Ñun dañoo xama mystique ngeen koy xama lan, dañoo xarxa fuufaa ñun. Dañoo fonk yooyu. Am na koo xam ne li muy wut ci àdduna boo
Li ngay wax dëgg la, tey régie nañ ma préparé sax reportage bi.
Waaw, am na koo xam ne boo ko li muy wut ci àdduna boo ko laajoon dereeti nit sax mu wutali la ko.
Subhanallah.
Fii nga doon wax ñu ne ñi ñaa ngi dem ci bàmmeel yi di sulli néew yi parce que dañ laa laaj càngaayul néew. Waa ji mën a dem ci bàmmeel am courage su sulli nit ku ñu suul dagg càngaay li, kooku sangoo muus muy dund du problème ci moom. Boo demee ci kër yi nit ñaa ngi rey ay ginaar di dékk deret ji parce que dañ laa laaj deretu ginaar. Nit ñaa ngi wat karaw di ko kii, nit ñaa ngi dagg yére yi nit di ko yóbbu, nit ñaa ngi def nangam. Ñun ñoo mystique. Loolu gis nga feeg réglé wuñ ko nii nii, CNG dana sanctionné, dana nangam, mais bu subaa mbër mu am combat day ñëw ci man Mbàkke si la, man ko maa lay ñaanal. Comme man xawma dara, li ma ko mën a naxee rek mooy lu garaaw laa koy digal. Parce que yooyu garaaw garaaw lu rek la, da nga koy bëgg a wax lu garaaw pour mu gëm la. Da ngay dem ci sump gu mbër daanu woon nga dagg ca xob ya indil ma, mu wër bay bëgg a dee. Bu ko amul neexal la nga dem wuti sump ga, da ngay wuti ay petaaw sées bu Sérif Diop toogoon tibbal ma ca suuf sax. Parce que comme sëriñ bi xamul dara ci tëwër yeeg yu garaaw yu xëjut ci bopp nit. Moom la lay, voilà, moom la lay jéem a impressionné ba nga dem jël ay muus xooj cim ndox, sëñ bi loolu cam daal di koy sangoo. Yooyu xam nga ne mos bëgg ndam ak jikko yu yàqu mooy yóbbu nit ba mu àgg ci moment boobu. Li may wax nii nag ne dafay yàgg tegtalewut ne dafa dagan. Déedéet, waaye damay wax ne ñun dañoo yàgg ak moom. Dafa am loo xamante ne ni dañ ko war a tàmbalee xeex. Moo tax lii ngeen ci def nii am solo. Bu dara amee ñu indi ko ci plateau bi, nit ñi càmbar ko, nit ñi ñaawlu ko, jox ay boroomi xam-xam yi nga xamante ni ci diine la ñuy wax. Ñu wane ne nit ki li ngay wut mën nga koo am. Yàlla xam na ko te doo ko jaare ci anam goo xamante ni anam gu normal la. Dañ lay tëwëri ci yoo xamante ne amul njariñ. Ak njabar moom lu am la, njabar lu wér la. L'islam waxut ne njabar gi dafa araam moo tax bu ñu ko defee nit du jàpp. Aha kay day jàpp. Mais Yàlla moo ne la loolu yow mi koy def doo am ab cër ëllëg yowmal xiyaam. Ulaayika laa xalaaqa lahum fil axira. Képp koo xamante ne day jëfandikoo xeeti njabar yooyu, xeeti yu araam yooyu, xeeti mystique yu bon yooyu, ëllëg yowmal xiyaam Yàlla neen doo fa am benn cër. Du ma wax ak yow, wala yukallimuhumullah wala yanzuru ilayhim, du ma la xool, dama laa mere parce que yow da ngaa dem di jëfandikoo li nga xam ne mooy ak njabar. Loolu mbiru seytaane la. Te loolu mooy li nga xam ne moom lañ tàmbalee gis ci société bi.
Te loolu dafa commencé bari, xëy na peut-être làmb ji.
Waaw, làmb moom dafa ànd ak yooyu. Xam nga làmb moom yaakaar naa sax.
Mais au nom de réalité làmb, est-ce que mën nañ ci dugal lépp?
Ah, xam nga loolu ñaari yëf da ci am, ñaari wujju dañ ci am. Gis nga way làmb ci boppam ñoom ñoo am responsabilité wu taxaw jéem a seppi li bokkul ci làmb ji ba lañ leen koo seppil. Parce que dafa am yoo xamante ne buñ ko bàyyee muy continuer te humanité nanguwu ko, nit nanguwu ko. Léegi tey nga dégg ñu ne ministre bi nee na nangam na génn ci làmb ji. Ñoom alaaj Bekaay daal ne non non, lii buñ ko defee làmb ji dootu neex.
Suñu réalité.
Ñi ngi yàq làmb ji. Parce que lii làmb ji neexatul. Moo tax nañ ko organiser. Ñun ay jamono bi fi mbër gi indee kaamilu alxuraan ci làmb ji, dañoo woote manifestation, dem dox doxu ñaxtu ne nañ bàyyi kaamil yi ñu indi ci alxuraan bi.
Ngemb gis nañ fi ngemb sax.
Barki dem bi nit ki bindee ayatul kursi yu indi ko ci làmb ji, nit ñi dañoo wax ne lii nañ ko dindi, bokkul ci làmb ji. Léegi nag comme bëree.
Dafa am décor, dafa am décor u bëre. Lii ma sol, kenn du ko sol di bëre. Kuy bëree ci réew mi, aada ji mooy da ngay ngembu, da ngay takk ay cëwri, même bu ci dara nekkut ba mën naa am yooyu doon yoo xamante ni daal lu jar a waxtaane la.
Beneen thème bi tamit, wàllu patriotisme ci Sénégal.
Ci Sénégal.
Lan mooy bëgg sa réew pour yow ci Sénégal, ak ni ñu koy doxalee, ak ñi ñuy woowee patriote, est-ce que ñoom ñoo gën a bëgg réew mi wala?
Waaw, non, li ñuy ñi ñuy woowee patriote, loolu ñu koy wuyoo lañ. Ku ca bëgg réew mi doon nga ko, ku ca bëggut réew mi da nga koy wuyoo waaye doonoo ko. Dafa am baat boo xam ne nit ki da koo sañ a wuyoo. Mi ngi mel ne tey nga tuddoon benn baatu diine, askanale ko sa bopp. Ñun ñooy ibaadu rahmaan yi. Léegi man bu ma nee man ibaadu rahmaan laa, ibaadu rahmaan Yàlla moo wax nan la war a mel: wa ibaadu rahmaan lazina yamsuuna alal ardi hawna, wax ni mu war a mel yépp. Bu ma demee jënd carte membre bi ca docteur Ablaye Lam te matalewuma critères yooyu, tegtalewul ne man damaa nekk ab ibaadu rahmaan bi dëgg-dëgg. Dafa am moo yoo xam ne réew mee ko moom, muy baatu patriote.